Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab Gueye.
Mbokk yi, sàcc ndënd yomb na, waaye fi nga ko tëggee moo jafe. Waaye ñenn ñi dañuy sàcc suñu ndënd ba noppi ñëw suñu bundu kër nag bëgg ko fee tëddee. Maître Ousmane Diagne, ministre de la Justice, nee na déedéet, kenn du fi sàccee ndënd di ko fi tëggee. Ginnaaw way ndare Cour des comptes bi génnee ronqi gi ñuy ronqi alalu réew mi, Macky Sall gaayam jël lépp lépp ci sunu tur, jël xaalis ba yóbbu jaay këri réew mi, lépp ñu def ko seeni poos na kenn du ko fi waxee. Maître Ousmane Diagne, ministre de la Justice, ne dina leen topp ñoom ñëpp tànk ci tànk, mbagg ak mbagg. Yéeni kaay bi di L'info ne liñ leen nar a toppee ñoom ancien ministre, directeur ab képp ku laale ci ronq gi ñu ronq alalu réew mi. Ministre de la Justice ne faux et usage de faux, faux en informatique, détournement de deniers publics, escroquerie portant ci les deniers publics, blanchiment d'argent et enrichissement illicite, complicité de recel, loolu lépp dina leen ko toppee. Ousmane Diagne lu mu wax ci yéenekaay mu ne képp ku ci laale duñ la may dara ba dara jeex. Tekki nag enquête yi dinañ ko gën a xóotal ba lépp lu mu laaj ñu def ko ci fob google ñu fob alal réew mi te Cour des comptes wax ñu ko. Mu ne bu laajee ñu dem ci Haute Cour de justice ba ci pôle judiciaire financier. Ministre bi ne képp ku doon ministre laale ci directeur ak keneen koo xam ne rek lii ca loxo ngi ci, mu ne yoon la war dina ko def, waaye nag dinañ sàmponte présomption d'innocence. Lépp lu la yoon may ci wàllu défense ñu sàmmal la ko, waaye tamit balaa ñu laa teg dara dinañ la déglu ba xam mbir mi lan moo ci sa wàll ak nan nga ci laalee. Macky ak ñi mu àndal ci jëf ju ñaaw joojule, yéenekaay bi di yor yor ne enquête bi kay faaw mu dal ci seen kaw. Moo tax yoonu réew mi wekk na leen ay gëtam ngir ñu mën leen a lijjanti, ndaxte fët-fët tàqalewul mbaam ak noppam. Moo tax Macky Sall jaaxle ci yéenekaay bi di yor yor, noonu tamit la ko defee ci yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Moom Macky Sall ñu mën ko topp haute trahison. Ministre bi ne duñ bàyyi dara, képp ku ci laale li war ci yoon dina ko def jëmale ci yow. Ci Walf Quotidien, Abdoul Mbaye mi fi nekkoon premier ministre bu Sénégal mu ne jëfi caay-caay gi ak jëfi ñaawteef gi ñii moom xanaa luñ ci jublu woon mooy tas ak a tasaare réew mi yëpp. Kii di Thierno Alassane Sall ne administration bi lañ war a xoolaat na moo doxalee, ndaxte li ñu gis nii Cour des comptes génne ko dafa mel ni Zaïre ci jamonoy Mobutu ak République Centrafrique ci jamonoy Bokassa. Moo tax waa Forum Civil di sàkku ci gouvernement bi ñu situer les responsabilités, képp ku laale ci jëf ji bon ji. Ci Walf Quotidien ñu jug ci sa kaw. Waa léegi sàcc nañu alal réew mi, yóbbu nañu lépp. Le Quotidien ne li ci des mooy ginnaaw ba ndox tuuro an bàq des. Cheikh Diba ne kay nan rootiwaat rek moom ministre des finances ne lii yëpp dinañ ci indi ay jubbanti. Waa APR yi ñuy jiiñ mbir mi ne nag lii machination politique la, nee na lii Cour des comptes génnee ñoom Pape Malick Ndour ak yenn gars yi nee na lii politique kese la. Moo tax raxas nañu seen bopp ba mu set wicc ci ne kaay bi di Réew mi Quotidien ak Walf Quotidien. Sud Quotidien ne léegi kay lii am am na, li ci des kay mooy jug rek war fas wi fa seene nag jaabal ngir ay pexe ci li ñu ne gouvernement bi ne jafe-jafe yi bari na, sàcc gi bari na ci diggante 2019 ak 31 mars 2024, waaye dinañ amal ay yeesal ci administration bi ak ŋàbbinu alal réew mi ngir mën a jubbanti li am nii. Waaye nag yoon dina def liggéeyam, waaye ci wàllu koom faaw ñu jubbanti. Ngir jubbanti googule am nag, yéenekaay bi dina Soleil ne ci ñett ci ay kennu rek lan mën a téye ngir ndëgërlu ci ba génn ci jafe-jafe yu ne. Loolu la gouvernement bi wax, indi ay leeral ci FMI ak Banque mondiale yi ñuy xaar ci weeru ko juin. Ci weer wi la fas yéene delluwaat ci kanamuk yoon. Moom Farba Ngom démb dugg na, génnaat na. Yéenekaay bi di Laas ne Farba 15 fan yi dina mel na benn fan ci moom de, ndaxte dina dellusiwaat ginnaaw convocation wu démbam bi. Convoqué waat nañ ko. Yéenekaay bi di Critique ne moom Farba Ngom 27 fan ci weeru ko février atum 2025 gii dina demaat taxawaat ci kanamuk yoon, ginnaaw ba ñëpp yaakaaree ne démb bu demee ci pôle judiciaire financier danaan ko kataj mu ci téye, waaye mujj nañ kaa bàyyi moom Farba mu delluwaat ca këram. En attendant ñuy delluwaat, démb nag ay yëngu-yëngu amoon na ca buntu tribunal. Yéenekaay bi di Évidence ne Farba Ngom ñi ànd ak moom di ko jàppal loxo démb teewoon na ñoom ñëpp ngir may ko loxo moom Farba ngir taxawu ko. Yéenekaay bi nag mboolam Farba mi ngi gën di yokk, bu ma daanoo ñu bari daanu koy faaw ñu bari téye ci téyel mu dëgër. Moom la waykat bi waxoon ci mbëggeel. Tey mooy bisu mbëggeel di Saint Valentin. Walf Quotidien def ci dossier bu yaatu na ndeysaan ciy mbëggeel, l'amour, ku nekk ni nga koy dundee. Jibi Jaxate di sociologue ne daal jamono yi sëy yi na mu doon neexee neexeetu ko léegi, daal sëy yi woyof na loolu, mbëggeel gi daal dafa mel ne day am ay haut ak ay bas, dëgëratul. Moo tax ngir dëgëral ko gars yi di kat fem gu ne Walf Quotidien dem seeti ñiy dund mbëggeel ak pexe wu ne wi ñuy def ngir gën a téye seen diggante ki ñuy àndal. Mbëggeel nag amul pa, amul mère, amul mag, amul gone, ku nekk ni nga koy dundee, maanaam ku ne ak ni ngay tojee ca bopp ginax. Ñii dem restaurant, ñii dem géej, ñii bras dessus bras dessus, ku ne daal ak ni nga koy dundee. Ñii daal dañuy dem sax di macc ay glace ci seddaay bii. Mbëggeel naka waykat bi waxee, mbëggeel ba ci namaray bu laajee bakkan sax ñu joxe ko.
Yegg si nañu ci xibaar ñeel sport. Jibril Niang, ñu ngi lay nuyu.
Ñu di la fay, Abdoulaye Bopp.
Coupe du Sénégal, luñ ci mun a jukki?
Bokk na si kon li nga xamante ne kon moo soxal wàllum Coupe du Sénégal. Niki nag démb lañ daan jeexal lu soxal kon wàllum 16e de finale bu Coupe du Sénégal, ginnaaw ba ñu ko dooree woon niki bés beneen bés ko jiitu. Kon nag jamono ji xam nañ 16 club yoo xamante ni ñoo qualifié si huitième de finale yi, te si ñoom sax ku si nekk xam nga ban équipe nga war a laale kon si boobee étape kon si compétition bi lay. Mu bokkoon si affiche yi Jaraaf, ginnaaw ndam lu am solo bi nga xamante ne am na ko seen diggante ak waa Stade de Mbour 3 bal si 2, te Ababacar Sarr daal di amal ab triplé. Kon digganteem ak NGB ñaari tali kon la nara doon. Ñoom kon waa NGB ñoom dañoo qualifié ginnaaw teg door seen diggante ak waa Pépinière Sud. Génération Foot moom digganteem ak AS Douane lay doon, mu nekkoon duel entre club kon bu nekk si Ligue 1 ak Ligue 2 bu Sénégal. AJEL bu Rufisque moom bu Ousseynou Seck bi nga xamante ni buteur la woon si seen diggante ak waa Sonacos dinañ laale ak ñi di waa Builders FC. Jolof Olympique Club ak Walidane bu Thiès lay doon. Guédiawaye FC ak Dakar Université Club. Beneen ci club bu Guédiawaye di Espoir, ñoom dinañ la dalal ñi di waa RS Yoff. Ñi kon di waa Jamono Fatick, ñoom seen diggante ak waa Guelwaar lay doon bu Fatick Pout, ak ñi di waa Étoile Lusitana bi nga xamante ne ñoom ñoo créé surprise ndaxte ñoo éliminé ñi di waa US Gorée, nekk leader jamono ji ci championnat bu Ligue 1 bu Sénégal.
Ngoog Ligue 1 ak Ligue 2 luñ ci mun a taataan.
Waaw, foofee tamit jàppal ni kon ñoom seen championnat bi la mu di Ligue 1 ak Ligue 2, mu soxal kon 15e ak dernière journée kon bu championnat bu Ligue 1 ak Ligue 2 si manche aller bi dinañ ko amal niki kon si ay bés bi kon ñoo xamante ni si lañ kon daal di dënmal. Mu nekk nag ay match yoo xamante ni match yu nar a am solo la, ndax mooy clôturer phase aller yi. Bokk na kon si wàllum Ligue 1, ñoom si seen jongante niki ëllëg ak jàmm si aser gi, Tëngéej moom dina dalal sa dëkkam ñi di waa Sonacos bu Diourbel. Linguère diggante ak Walidane lay doon. AS Pikine ak Génération Foot. Dimanche, AJEL bu Rufisque ak Oslo la. Gorée moom digganteem ak Guédiawaye Football Club la. Casa Sport ak Wakam lundi lañ koy ndar kepek ñaar si jongante. Jaraaf ak HLM, Dakar Sacré-Cœur ak Jamono Fatick. Ligue 2 ñoom it niki suba ñaari jongante la: Bambey digganteem ak CNEPS Excellence, SMA FC ak Jambar FC. Dimanche dinañ ko wéyal diggante Saloum ak Lusitana, Cambérène Kaffrine, Stade de Mbour Amitié FC, RS Yoff Douane, Thiès FC ak Ndiambour. Altine ñu daal képp ak benn si jongante diggante NGB ñaar tali ak Dakar Université Club.
Ngoog ngoonu tey ji Jibril ñaa ñu fas yéene wutali Sadio Marius Ndiaye waxtaane basket te mu soxal jigéen ñi.
Waaw, jàppal ne kon tey ji dinañ fa amal benn si jongante boo xamante ni dafa soxal wàllum jigéen ñi, ñu jàpp ko 17h diggante Jeanne d'Arc bu Dakar ak Jaraaf bu Ndakaaru la. Mu nekk nag match bu am solo si diggante ñaari club yi. Kon ci kanam la si stade Marius Ndiaye bu Ndakaaru. Buñ si noppee 18h45 góor ñi daal di jël ak benn ñoome ci jongante diggante Guédiawaye Basket Academy ak RS Yoff. Abdoulaye Bob.
Nangoog lu ñu mun a jàpp wala boog fan la Sénégal toll ci wàccaayu Afro Basket 2025?
Mu soxal kon troisième fenêtre bi, Sénégal kon dina amal génnam gu njëkk sa Maroc niki le 21 kon février bi ñu nekk si bu 14h jotee yemoo 15h kon si heure Maroc, digganteem ak Rwanda kon la nara doon. Buñ si noppee Sénégal Gabon, maanaam ëllëg si, maanaam le 22 février si bu 11h si suba kon jotee la. Match kon bu mujj Sénégal dina ko amal seen diggante ak waa Cameroun le 23 février bu 14h kon jotee ba léegi kon foofee sa Maroc bi nga xamante ne mooy daloo boobee troisième fenêtre du 21 au 23 février kon sa Rabat.
Ngoog foofee ca Maroc la ñuy fas yéene sax yëkkatee jotaayu xibaar yi mu soxal tàggat yaram.